Nuyoo rek ñu dugg ci waxtaan bi. Awa Tamba, nuyu nañ la.
Fay naa leen ci loo leen nekk, yéen a ngi si jàmm? Yéen a ngi si jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Delloo naa leen fay bi.
Tey ñu gis la fii nga xamante ne moom mooy ci tribunal bi, nga ñëw indi sa soutien ci ki nga xamante ne moom moo di Ndiap Diop. Tey loolu mën a wax ci ki nga xamante ne moom mooy sa frère boobu Ndiap?
Njàpp moom, xam ku ne xam nga ko, fu mu taxaw doo dangay ree rek. Nattu du wees doomu aadama, nattu la bu ko Yàlla teg rek. Ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla teggil nattu bi rek ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que nit ku baax la, nit ku woyof la. Fu mu taxaw da ngay wax ak moom sax mu taxaw di la feccal. Barke Seydina Muhammad, damay ree ba sonn. Awa Tamba bi day mel ni tukk sa bën sañ ba réer, mais nattu la rek. Yàlla li ñaanal leen ko rek, Yàlla teggil ko nattu bi, mu taxaw rek ñu bàyyi ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Bi ngay yëg arrestation, nan nga ko yëgee? Ci la la fekk?
Man Tamba la ma fekk. Ñu ne ma dañ ko njàpp dafa am problème. Ma jooy ba sonn parce que man munu xam nga Tamba ak Dakar mënoo koo daw, oto ngay jël. Ma yëg ko tey, looloo tax sax mu ñëw. Man démb laa jógee Tamba ñëw à cause affaire njàpp bi moo yokk tax sax ma ñëw, billaahi, parce que njàpp ku soriwut ci man la te ku baax la. Su doon keneen la du ma jaral sax bouger mètre, mais nit ku baax la, nit ku woyof la, nit ku xam nitam la, nit ku fonk nitam la. Yal na ko Yàlla teggil natt bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mos nga ko xamee yenn yi nga xamante ne ñu ngi ko koy wax, mooy affaire de drogue rek, yenn yi yéen?
Musuma ko koo xamee, musuma ko koo xamee. Heure mu ko gisee impact Awa Tamba bi day mel ni tukk sa bañ saan bi ree, waaye Awa Tamba waay loolu la may wax. Donc nañu ree. Musuma koo xamee loolu, moo tax dama amee essoufflement bi ma waxee loolu. Gaw ma ko te ba tey gaw ma ko parce que doxul ci yooyu noonu. Natt nag du weesu doomu aadama. Ñaan nañ ko ñaanal rek natt bi teggee.
Mais loo xamante ne mën nañu ko rafetlu mooy gis nañu yenn Faramareen yi ñoom it Ku ci mel ni Amady Badiane ak ci mel.
Ñu ngi fii ci biir. Waaw, Amady Badiane, Fat Diop mi ngi fi tamit, Pa Waly mi ngi fi, ñu bëri ñu ngi fi daal. Dañoo baax rek, sotti seeg def si la di ñoo bokk Waly, ñoo bokk ñu bokk bëgg muy.
Tamit képp ki nga xam te ne ñoo ngi koy bëggee fan semeeg ñëpp ak foo mën a nekk, waaw, dara dara xal yi rek tamit ñaanal ko, parce que fu mu nekk nii am na ñoo xam te ne am na ñoo xam ne ñoon fii te gënuñu ko ndey, gënuñu ko bàyyi.
Voilà, est-ce que am nga yaakaar ni tey Liss dina ci génn? Parce que bul fàtte ni wàllum trafic dañ ko criminaliser fii.
Waaw, loolu moom ñun ba si yéen ñi sax mënoo leen wax Liss Ndiago loolu noonu moo dëgg la wala dëgg, parce que di ngeen ko déggee rek ñu leen ko déggee, mais ñi nga xam ne ñoo dëkk ak moom, toogandoo ak moom, xamewuñu ko loolu. Léegi nag comme que wàllum yoon la, dañuy bàyyi yoon def liggéeyam, mais xamewuñu ko loolu noonu quoi. Tamit bu yoon defee liggéeyam tamit, après lépp lu si mënti am rek, mais ñi nga xam ne ñoo ay xaritam ñoo koy ñaanal mu génn, parce que fii du place am quoi.
D'accord, est-ce que waa Ahlou Lamb depuis lors ñu ngi leen di def ay jéego? En plus yow, est-ce que dem nga seeti ko?
Waaw, man moom boobu léegi nag maa ngi fiy doog a ñëw quoi, parce que fan yii xam nga semaine beeg yoon noonu day fekk samedi ak dimanche yi day fekk nga jàpp nekk si programme yeeg yooyu. Mais après woo nañ ma ni ma lundi, tey si lundi bi la war a taxaw affaire yooyu. Moo tax lépp lu ma waroon dafa ko bàyyi te ma waroon a xëy sax, mais damaa bàyyi lépp ñëw, parce que kii nekk fii dafa nekk koo xam te ni sama kenn la si man daal, kenn la si man. Bu nekkoon keneen la sax mun naa fi bañ a sama teg sama tànk te li ko dal nii xam nga mënoon na ma dal. Man su ma fi man bu ma dooroon tamit moom noonu lay bàyyi itam yëpp teewal ma, parce que kooku maa moom àndu démb la, parce que maam Serap Fall mosuñoo dund lu ñaaw. Waaw, man leer na ma ne bu fekkoon natt bi ko dal nii, bu nekkoon man la, day bàyyi lépp ñëw teewal ma, parce que ba nekkee xale ba léegi moo am ñuy ànd.
D'accord, ñu ni Liss ci affaire dossier njàpp bi lañ koy boole. Est-ce que Liss da nga ko xamee mu xam njàpp?
Waaw, loolu moom mënuñu si xuus quoi. Ñu ñëpp benn lan xam nga. Njàpp dafa am ay nitam, Liss Ndiago am ay nitam xam nga. Njàpp dafa am ay nawle, moo tax suñ mbokk artiste la, ñoo ngi koy xam nga di ko ñaanal tamit moom tamit xam nga comme que yoon da kaa teg loxo, Yàlla teg ko fa. Mais tamit sénégalais ñoo nekk loo ñoo nekk ñoo xam te ni ndeysaan mënuñoo bañ a xam benn affaire bi mu demee, mais foo ñu jéem say yokk benn affaire, parce que moo njàpp soo bokkuñu woon fu ñu nekk. Ñu ko déggee noonu laa ko déggee, parce que dégg naa njàpp moom jeudi bi lañ ko jàpp te Liss Ndiago ajuma ji lañ ko jàpp. Waaw, ñun ñaar bokkuñu woon fu ñu nekkee, mais sénégalais ñoo tàmm habitude boobu, dañuy gis benn affaire di si profito. Maa ngi gis journal yi xam nga ñi di bind ay Liss Ndiago ñi lii lañ ko jàppee, di wax loo xam te ni loolu baaxul. Nañ bàyyi loolu noonu. Dëgg la tamit loolu seen liggéey la, mais tamit nii da ngay xool ëllëg, parce que nga jël sa photo te xam nga montage loo xam te ni lu am ak xam nga méngoowul ak lu am quoi, di si profité xam nga. Tamit ñun tey xam nga ay xale lañ, Liss Ndiago moom tamit xale la. Waaw, man fan yee passé rek heure da doon na ma xam nga ma génn communiqué ko boo xam te ni mooy loolu noonu. Damaa xam ne man nit laa ta sénégalais da ngay def benn affaire bu ndaw ñu bëgg ko yokk, maanaam nit loo xam te ni yow dara wóoru la si, pour man waroo di jël di xool vie quoi, parce que vie tamit, xam nga, di nga si am vie tamit, mais xam nga rek yaa ngi lor doomu aadama quoi, parce que ñii dañuy ñëw di yokk na ay Liss Ndiago nii lii leen ko jàppee, te ñooñu di wax yëpp. Man montage yi may gis yëpp, damay gis ñu bind montage, mais damaa téye sama gémmiñ toog di leen xool rek, mu leer ma lu ñu bind nii ak lu am bokkul. Man def nañu ko fi barki Demba Ndiaye ak Serigne Touba Mbacké, mais tamit xel lu war a am day am quoi, kenn mënu si dara.
Voilà, ban conseil ngay jox jeunesse bi nga xamante ne actuellement ñu ngi utiliser wàllum drogue wala li ni mel?
Ah, loolu moom wax dëgg fa Yàlla moom, ñun mun foofu man mun mu si xuus, parce que ñun ay artistes lañ, ay doom géwël lañ. Waaw, ñun lu ñu am mooy suñu sabar yi, bu ñu waree dem liggéey, dem liggéey yi, xam nga, fukki suñu bopp, xool nu ñu jéem a teralee suñu waajur yi. Loo xam te ni baaxul moom, dañu la baaxul quoi. Foofu yaakaar naa ni nit ku si nekk tamit, xam nga, sama gëm bopp nga, loolu kenn du ko forcer kenn. Boo demee ba di ko di utiliser, yow yaa ko def say jéego quoi, mais kenn proposé la pour nga def ko. Lu baaxul moom baaxul quoi. Ñun doxuñu si yooyu noonu ay affaire de man drogue dama koy dégg rek, mais xawma sax nu muy mel, te ñaanuma Yàlla xam ko, parce que ñun dunduñu loolu, ñu nekkoon si temps boobu quoi. Waaw, ñoo ngi jégalu ñëpp. Waaw, jaajëf.
Voilà.
Ndiago moom tamit xale la. Waaw, man fan yee passé rek heure da dool na ma, xam nga, ma génn communiqué ko boo xam te ni mooy loolu noonu. Damaa xam ne man nit laa, te Sénégalais yi da ngay def benn affaire bu ndaw ñu bëgg ko yokk. Maanaam nit loo xam te ni yow dara wóoru la si, pour man wóoroo di jël di xool vie quoi, parce que vie tamit, xam nga, di nga si am vie tamit, mais xam nga rek yaa ngi lor doomu aadama quoi, parce que ñii dañuy ñëw di yokk na ay Liss Ndiago nii lii leen ko jàppee, te ñooñu di wax yëpp. Man montage bi may gis yëpp, damay gis ñu bind montage, mais damaa téye sama gémmiñ toog di leen xool rek, mu leer ma lu ñu bind nii ak lu am bokkul. Man def nañu ko fi barki Demba Ndiaye barki Serigne Touba Mbacké, mais tamit xëy na lu war a am day am quoi, kenn mënu si dara.
Voilà, ban conseil ngay jox jeunesse bi nga xamante ne actuellement ñu ngi utiliser wàllum drogue wala li ni mel?
Ah, loolu moom wax dëgg fa Yàlla moom, ñun mun foofu man mun mu si xuus, parce que ñun ay artistes lañ, ay doom géwël lañ. Waaw, ñun lu ñu am mooy suñu sabar yi, bu ñu waree dem liggéey, dem liggéey yi, xam nga, fukki suñu bopp, xool nu ñu jéem a teralee suñu waajur yi. Loo xam te ni baaxul moom, dañu la baaxul quoi. Foofu yaakaar naa ne nit ku si nekk tamit, xam nga, sama gëm bopp nga, loolu kenn du ko forcer kenn. Boo demee ba di ko di utiliser, yow yaa ko def say jéego quoi, mais kenn proposé la pour nga def ko. Lu baaxul moom baaxul quoi, parce que ñun doxuñu si yooyu noonu ay affaire de man drogue dama koy dégg rek, mais xawma sax nu muy mel, te ñaanuma Yàlla xam ko, parce que ñun dunduñu loolu, ñu nekkoon si temps boobu quoi. Waaw, ñoo ngi jégalu ñëpp. Waaw, jaajëf.
Jege ñaale Liss Ndiago, ñu ngi xamal ni que Liss demul woon pour loolu, waaye daa am benn fansam bu mu doon seeti, ndogal daal di ko fay dal, parce que nag bi muy dem dañ ko daal di woolu rek ginnaaw yëg-yëg yi nga xamante ne rek Liss am na ko ci doomu aadama yi. Ñi ñuy xamal ni rek moom mi la di Liss Ndiago aussi, bi muy dem foofu amul woon intention defi loolu, waaye it benn fansam rek la jógoon ngir daal di koy dem nemmeeku ji. Donc dégg ngeen ki nga xamante ne moo di Makumba di tëggkatu Liss Ndiago lim ci daal di wax. Nee na ñi nga xamante ne ñoo di chroniqueur yi ñi ngi wax loo xamante ne nii maîtriser wuñu ko. Laurent Ndiago moom ngeen di seen noonu. Donc nag mu ñëw am taxawaay boo xamante ne nii rek taxaw na ko ci digganteem ak Liss. Dégg ngeen rek ki nga xamante ne moo di Laurent aussi, nee na keroog ci benn interview Liss du def lu bon, xamul lu bon, du ko wax, du ko def, donc ci lu baax rek lay daal di dox. Ni ñuy xamal ni aussi ki nga xam ne moo di maître El Hadj Diouf avocat la ci ki nga xamante ne moo di Liss Ndiago. Am na beneen avocat boo xamante ne nii maa ngi lañ koy laaj sànq, waaye ñoom it nee nañu xamuñu kan la. Ci noonu ba léegi rek ci wàllum bu ñu jógee ci Liss Ndiago, dañuy daal di ñëw ci ki nga xamante ne rek moo di Ndiap Zo. Ndiap Zo nekkoon ki nga xamante ne rek Kaolack la dëkk, doon ànd ak ki nga xamante ne rek moo di Sidi Diop. Ginnaaw loolu rek mu daal di fay quitté, ñëw fi nga xamante ne rek moo di Ramdan di feccal Wally Ballago Seck. Moom mi la di Ndiap Zo nag, ñi xamal ne ñu ngi ko jàpp depuis alxemes ci wàllum li nga xamante ne rek moo di drogue, maanaam flagrant délit rek lañ ko daal di tegee loxo. Moom mi la di Ndiap Zo nag, ñu ngi daal di xamal ne rek teg nañ ko loxo ginnaaw rek ba ko section de recherche bu Kër Massar fa lañ ko daal defee garde à vue. Tey ci altine ji nag mu fas yéene ñëw jàkkaarloo ki nga xamante ne moo di procureur Saliou Dicko. Seen nañ auto administration bi nga xamante ne rek mooy jógee fële ca Rebeuss, wala mooy oto bi nga xamante ne rek mooy indi détenu yi ngir rek ñu ñëw fii amal seen li nga xamante ne rek moo di ay procès. Ba léegi yéen a ngi seen waa jàmm gën, ki nga xam ne moo di Petit Lo, maa ngi koy seen. Baye Ma Ndiaye, Baye Ma Ndiaye, maa ngi koy seen.